Diomaye Faye. Ani bëgg Sonko? Sonko mooy, Sonko mooy, Sonko mooy. Loxo yi, loxo yi ci kaw. Aca gars yi, ñu déglu, nañ déglu.
Allo.
Na lamp yi nekk, na place yi nekk. Gars yi, Sonko mooy, Sonko mooy, Diomaye mooy, Sonko mooy. Jërëjëf Sonko, jërëjëf, kontaan nañu. Déglu. Ani bëgg Diomaye? Loxo yi ci kaw.
Leen may leader yi ñu ñëw yéeg ci tribune bi, ñu mën a waxtaan ak yéen te continuer. Dafa xaw a guddi, ah, voilà. Allo, allo, allo. Waa Diaobé, déglu leen. Fii fan la nii? Fii fan la nii? Yéen dafa mel ni xanaa yéen a dàq mobiliser ci Sénégal bi. Waaw, léegi nag dañoo bëgg ngeen déglu, ngeen déglu. Kan ngeen war a déglu? Kan ngeen di déglu? Kii kan la? Kii mooy Diomaye. Kii mooy Diomaye. Kii kan la? Kii kan Diomaye mooy kan? Sonko mooy kan? Kon nag léegi da leen di déglu Sonko di Diomaye mu délivrer message am ñu jàll, parce que dañuy continuer dem Vélingara, dem Tambacounda. Merci président.
Mbokki Diaobé, asalaamualeykum. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Munu leen xam, munu leen xam suñu kontaante fu mu toll ci teewaat fii ci Diaobé. May nuyu kilifa yi fekk fii ci Diaobé, jiital ci monsieur le maire, monsieur Guirassy, teg ci docteur Diao, ma defal ko mention spéciale nag ci lu bëree bëri. Nuyu monsieur Ibrahima Gueye ñi nga xam ne mooy coordonnateur départemental bi. Mbokki Diaobé, waxtaan bi du gudd ndax xam ngeen yéen ñëpp situation bi ñu nekk. 10 fan moo des ci campagne bi, te daanaka ñun ba fi mu toll nii ci sudu pays bi la ñu yemagum. Li ñu dese bëri na, waaye nag mënul woon ñàkk. Su ma sañoon damay ànd ak seen candidat, suñu candidat, muy le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ndax ñoo ànd ba état bu Kolda. Mais xam ngeen 5 fan dafa néew. Ñu jàpp ni nag comme yéen ñëpp d'accord ngeen ni Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko, moom war na mun a dem benn côté, ma dem benn côté, ba fu ñuy dajewaat. Yàlla sedd ma fii nag, nga xam ne Diaobé dafa nekk sama xol. Ñëw nañu fii ci élection locale, ne leen yéen waa Diaobé dañ leen ñaan ngeen wóolu ñu, dénk ñu. Man maa def campagne nationale, ñëw ba fii ànd ak suñu candidat, ngeen doylu ñu, dénk ñu. Kon loolu première étape la woon ci yoon bi nga xam ne moo ñu war a yóbbu fi ñu bëgg a jëm, mooy jot ci réew mi ba defar ko. Ndax commune yi am na solo lool, waaye ñëpp xam ngeen ni régime présidentiel la ñu nekk, mooy réew moo xam ne lépp daanaka dafa tënku ci loxo président de la République. Donte ñun nag dañoo ne bu ñu ñëwee loolu dinañ ko fi dindi, parce que jël lépp ci réew teg ko ci loxo benn nit musiba la. Loolu moo ñu andi problème yi ñu nekkee yépp ci Sénégal. Waaye nag balaa nga naan naam ne fa, tant que demuñu ba fa ñuy jëlee décision yi ñu teg ko suñu loxo, suñu xalaat nu mu baax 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 baax, suñu programme nu mu set set set, mënuñu soppi réew mi. Kon laaj mairie yi benn étape la ci woon, ñëwaat ne leen jox leen ñu ay député, deuxième étape la ci woon. Waaye dañoo nekk ci étape bi ëpp solo ci étape yi, mooy fexe ba fal président de la République boo xam ne xarañ na, jàng na, am na xam-xam, waaye surtout loxoom set na wicc. Foofu la ñu toll. Mbirum programme jaruñu ko fi discuter, ndax yéen ci suñu taxawaay ak suñu doxalin bi ñu duggee ci politique ak léegi ak li ñu soppi ci réew mi ci politique, yéen xam ngeen suñu programme ba pare. Suñu programme weesuwul bëgg réew mi, Yàlla lim ci def ci alal ñu teel ko suñu bopp, séddale ko séddale bu rafet, waaye jëlee fi njar ak sàcc alalu réew mi. Loolu xam ngeen ko ba pare. La ca des mooy ngeen réew mi suñu loxo, te réew mi nag bu ngeen ko tegee ci loxo Diomaye Faye, teg ngeen ko ci loxo yu wóor. Te bu ngeen ko tegee ci loxo Diomaye Faye, teg ngeen ko ci loxo Ousmane Sonko. Waaye bu ngeen ko tegee ci loxo Diomaye Faye, teg ngeen ko ci loxo ab projet, parce que ñun amuñu culte de la personnalité, jëluñu ab nit rek def ko ab yonent wala ab yàlla. Moo tax ku ñu tegit da ngay ànd ak ñëpp rek ñu am projet. Li ñu gëm ñun, ñun ñu ëpp fii, li ñu gëm muy Alquran daf ñu jàngal ni te yonent bi doon waxal, yonent bi rek moo ñu gëm ñun ñëpp, moom la Yàlla yónni. Waaye même moom Yàlla daf ko ne bu jëf jotee na nga toog ak ñi nga àndal yépp, ngeen sottante xel. Wa amruhum shura baynahum, mooy yow ak nooy doon yeneen ñi ngay doon yeneen yépp, Ak sa xam-xam ni muy bëri yépp, waaye Yàlla ne na ko bu jëf jotee, njëkkal dajale ñépp, nga déglu xel yi, parce que xalaat bu baax mun na jóge fu nekk. Waaye nag wa iza azamta fa tawakkal ala Allah. Boo dégloo nit ñi ñu wax ba noppi, nga jël xalaat bi gën, na nga tënku ci Yàlla, daal di appliquer li sa xalaat jox rek, appliquer ko. Loolu mooy projet Pastef. Du ab nit rek bu ñuy fal mu ne man dong la, maay buur, maay bummi, man rek ay juum, man rek ay réussir, lu ma neex ma def. Loolu amul ci Pastef. Kon ñun projet lañ leen jaay, da ngeen di voter pour un projet. Candidat bi am na solo trop ci projet bi, waaye day liggéey ak ay nit yoo xam ne ay nitu valeur lañu. Fii ci ñi ma àndal, man maa ngi ànd ak Dame Mbodj. Xam ngeen ni Dame Mbodj nitu valeur la. Xam ngeen ni tappale taxu koo jóg, ndax su ko tappale taxoon jóg, heure bii ànd naa gars yi di jox ko lu ne. Maa ngi ànd ak Moustapha Mamba Guirassy. Yéen ñëpp xam ngeen ni du tappale kat. Noonu laa mën a cité ñi ñu àndal ñëpp, ay nitu valeur lañu. Kon da ngeen di voter pour un projet et pour une équipe. Ma wax leen nag ni le président Bassirou Diomaye Faye nee na su sañoon dina teew fii tey jaww, waaye mu ñoo teew fépp. Moom dem na côté Nioro ba Fatick, man ma jël côté bii ba Tamba ba Kédougou. Waaye xam na ni sama teewaay ci jëmmam laa fi représenté. Gëm naa ni kenn ku nekk si yéen yéene woon na président Ousmane Sonko nekk candidat, nekk président de la République. Waaye ma wax leen leen, est-ce que xam ngeen ni Bassirou Diomaye tey moom a gën man mii? Man gëm naa ni moom a gën a jub, moo ma ëpp organisation, moo ma ëpp méthode. Kon kooku bu ma ko wóoloo ba jiital ko muy nitu valeur, dama gëm ni li ma waroon def yépp mun na def lu ko ëpp ak lu ko raw ak lu ko gën. Gars yi nag amatuñu argument. Léegi nee nañu waa ji nii la mel. Bu ñu dugg ci débat yooyu, am na candidat yoo xam ne bu ñu duggee ci débat wu di attaqué nit ñi physiquement rek. Bassirou Diomaye de daaguwul, daaguwul de. Kon nañu bàyyi wax yooyu. Nit ñi nañu seet lan mooy seen capacité, lan mooy seen compétence, ndax seen loxo set na, ndax bëgg nañu réew mi. Am na candidat yoo xam ne ma wax leen ko fii, bu ngeen leen joxee réew mi, xam nañ ni jaay nañu réew mi waa bitim réew, ndax seen dund yépp ak seen jaar-jaar yépp ci administration, ci état, fu ñu mus a toog jaay nañu alal réew mi, jaay nañu intérêt réew mi, jaay ko ay occidentaux wala ay arab. Ñun nag dafa jot, Yàlla may nañu alal bu dul jeex ci Sénégal. Yéen a ngi dégg pétrole, yéen a ngi dégg gaz. Ay réew yu mel ni Qatar wala Arabie Saoudite wala Koweït wala Émirats arabes, lan moo leen jox li ñu am ni yépp? Du pétrole ak gaz? Bu ñu sàgganee ñun Sénégal, suñu pétrole ak suñu gaz bi ngeen di dégg, ci yéen 20 ans du ngeen gis njëriñ bi, dërëm du dellu si Sénégal, parce que niñ ko defañee moo baaxul. Kon suñu demee ba réew mi Yàlla may ñu lu mel nii, nañu fexe ba teg ko ci loxo yu set wicc, koo xam ne àdduna du dox ba mu sàcc million, waxuma laa ay milliards. Te kooku mooy Bassirou Diomaye Faye. Waa Diaobé, est-ce que bëgg ngeen changement? Parce que fii ñaar moo fi am de: continuer li fi newoon. Est-ce que li fi newoon baax na ci yéen? Li fi newoon baax na ci yéen? Comme baaxul ci yéen, bu dee bëgg ngeen continuer di dund ci loraange ak ci jafe-jafe, wote leen Amadou Ba. Waaye bu ngeen bëgg ngeen, li ma gis fii yépp, li ci ëpp ay ndaw lañu. Vous avez un avenir à gérer. Ñi ci ëpp fii war nañoo sanc kër, war nañoo jël soxna, war nañoo joxe dépense, war nañoo dimbale seeni waajur. Foog ngeen ni réew mi ñi muy doxee ni di ngeen ko mën. Waaye nañu ut leneen, nañu làmb leneen. Bis bu ngeen ñamee suñu loxo, di ngeen ne lii fan la nekkoon ci àdduna. Kon Diaobé, le pacte qui nous lie lañu bëgg a wéyale, te loolu mi ngi jaar ci dimanche bii di ñëw, heure bii dimanche bii di ñëw. Diaobé war nañu kukku ak ay nit ñuy célébrer la victoire du président Diomaye Faye. Kon yoon bi gudd na, la ñuy xaar bëri na. Ñu ngi war a dem Vélingara, continuer dem Tamba, War a fanaani Kédougou, xam ngeen loolu bëri na. Kon liñ naan lu neex du doy. Waa Diaobé, namoon naa leen ba fu namm yem. Waaye bu ngeen ñu mayee li ñu bëgg, bu soobee Yàlla dinaa ñëwaat fii ñu ànd célébrer suñu victoire. Ñu xam ni c'est le début d'une nouvelle ère, mooy l'ère du changement véritable, l'ère de la gestion pour le peuple et par le peuple. Ñu ngi leen di gërëm, leen sant. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Man de ni ma mel bu la neexul du ma ci dara laa mel. Ay waay, ma baal leen, du ma leen baal, soo leen baalee ñu koy defar. Man su ma sañsee ba doose, gis nga képp ku ci mel yow da nga
Fàttali leen na ne Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay.